بالله والرسول أنفي كل من قصد الضر من أبناء الزمن. بالله والرسول والصحابة لا زمنا منافع السحابة.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa ala ibadihi allazina stafa wal xaa'imina bil qissi min annaas. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ki Yàlla tànn. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak mbooleem jaamu Yàlla yi mu tànn ak mbooleem kuy taxawe ci ak maando ci nit ñi. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa As-Samadiyya nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mi kilifa jataay bi ak mbooleem kilifa yi fi nekk ak sang yi fi ne, di nuyu boroom xam-xam yépp, waaye nag di teg nuyoo bi ci loxoy Sëriñ Sàmb mu jotteel ma ko mbooleem ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nu am mbégte nag dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi tañ jëmale ko ci diggante Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, muy diggante bu neex, diggante bu xóot, diggante bu ratax, diggante boo xam ne ni mbir yu bare bare bari xew na ci. Nga xam ne dunduk Sëriñ Tuubaa gépp dundal alxuraan la, ak jàng alxuraan, ak jàngale ko, ak jëfe alxuraan, ak jëflu fexe ba nit ñi di jëfe alxuraan. Jikkoy Sëriñ Tuubaa yépp tamit mooy jikko yi alxuraan tagg gërëm ko. La Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha waxoon ci yonent bi ne jikkoom mooy alxuraan, loolu it mën nañ ko wax ci Sëriñ Tuubaa, jikkoom mooy alxuraan, ndax yonent bi la rey xarfan bi xarfan, xarfan bi xarfin. Kon foofu rek la ñuy sof ak yéen. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wax, dafa am ñett mbir yu mu wax ne loolu karaamaam la, waaye daa mel ne benn bi moo gën a siiw. Karaamati xattu yaddi wali jasab azamahu rabbi bi xattin fan jasab. Karaamati xattu yaddi bi laa xurin wal xattu li yaquudu afdala buruur. Kon dafa mel ne booba dafa gën a siiw. Ñu ne Sëñ Tuubaa ne na sama karaama mooy sama mbind, mbindum loxoom mooy karaamaam. Booba dafa gën a siiw, waaye amaat na yeneen ñetti mbir yu Sëñ Tuubaa wax ne loolu karaamaam la. Kon ñeenti mbir yu Sëñ Tuubaa wax ne loolu karaamaam la, benn ba nag daa gën a siiw. Ndeke nga xamee ne Sëñ Tuubaa nee na am na ñaari kullu muridin mu wax, kullu muridin bi yeloosu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xat usim, kullu muridin bi yeloosu yasaat wa innahu min al adaamu baadu. Daa mel ni benn bi nag moo gën a siiw, bépp murid bu aju ci man da nga taxe. Daa mel ni kullu murid boobu moo gën a taxe, bépp murid bu aju ci man na saxal jàng alxuraan. Waaye tamit noonu la amee ñeenti mbir yi Sëñ Tuubaa wax ne lu ci ne karaamaam la, benn ba nag moo gën a siiw muy bindum loxoom. Waaye Sëñ Tuubaa wax na ne alxuraan karaamaam la. Nekk nga xam ne loxoom, mbindum loxoom karaamaam la, noonu la waxee ne alxuraan sama karaama la. Karaamati kitaabu man rafaxani bihi ilal jinaani musnafaani. Sëñ Tuubaa nee na sama karaama mooy téereb sama borom, sama borom mi nga xam ne moo may yëkkati ci alxuraan ba ajjana te moo may jëriñ ci alxuraan. Waxaat na feneen ci Futuhul Mukarrim fi am daahil mukarram, karaamati Wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullah. Sama karaama, sama puukare, sama daraja, sama personnalité mooy téereb sama borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon alquran ci karaamay Sëriñ Tuubaa la. Lim ci def ak lim ci deflu ak lim ci réalisé, loola karaama joo xam ne ñëpp teg seen bët la. Waaye ba tey Sëriñ Tuubaa nee na doon gi ma doon jaamub Yàlla di xadimu rasulul, di xadimu jaamub Yàlla bi bay doomi Abdullahi, loolu sama karaama la. Karaamati kaw ni Abdullahi xadimu abdihi ibnu abdillah. Waaye feneen am na fu ma wax ne sama karaama mooy tagg yonante bi. Karaamati matu man saaxali xaradi bila adan muskafaani kulla man xabuha. Kon gis nga alxuraan ci karaamay sëriñ bi la bokk. Ñi nga xamee ne bindum loxoom sëñ bi karaamam la, noonu la sëñ bi waxee tamit ne alxuraan karaamam la. Sëriñ bi dundam gépp alxuraan la, waaye dundam gépp jàng alxuraan la ak jàngalu alxuraan, daaray alxuraan ak mag mu kàllaf ñoo xam ne ñooy daaray kaamil, nga xam ne jàng alxuraan ak bind ko rek mooy seen métier. Te tàmbale ko ci Tuubaa gu njëkk ga avant muy dem ci géej gi, nga xam ne booba ni ko Cheikh Mouhamad ñu daan waxee, danañ def kaamil suba, kaamil ngoon, bu ci ne ànd ak junniy salaatu mun jiya, am ñuy bind kaamil. Waaye Cheikh Mouhamad la ñëw Dagana radiyallahu taala anhu, mi ngi nettali bi sëñ bi jógee ci géej gi ñëw Daaru Manaan. Nee na sëñ bi sax ci xaalam boobu ak yaram jooju, mbooloo mi di dolleeku, kaamil bi ñu ngi koy jàng ci bëccëg gi, wal masaahifu tuqraw fi nahaari bi nasari, guddi gi ñu ngi tari alxuraan xan zahri xay bi. Ci Njurbel moom itam mi ngi noonu, noonu la ci wax. Daaray alxuraan yi, daaray xam-xam yi, mu ne kaamil bi ñu ngi koy jàng fii baabi daari hii, ay baabi daari cheikh yi, bis bu jot arba wa kulla yawmin arba'a maratin, ñaari yoon ginnaaw suba, benn yoon ginnaaw tisbaar, benn yoon ginnaaw takkusaan, guddi ajuma juróom-ñaari kaamil. Loolu boo ko xoolee day nekk ci semaine bi, maanaam day nekk bisu jot juróomi kaamil, ndax ñeent yi moom par bis leer na, mu des benn bi. Benn bi moom la ñuy dajale ba guddi ajuma muy juróom-ñaar. Mu ne tamit nag ma ngi bind alxuraan moom, képp ko mokkal alxuraan, wattu alxuraan, yaa ngi bind. Allahu akbar. Sëñ bi amoon ñoo xam ne bind kaamil, bind alxuraan rek ak jàng alxuraan rek moo nekkoon seen métier. Daawul nangu dara ci loxoom. Addi yu ñu ko mën a jox tegal foofu lay wax, ni ko sëñ Abdou Lahad waxee. Alxuraan rek nga koy jox, mu jël ko taf ko ci dënnam. Waaw, sëñ Abdou Lahad nee na nag loolu nag am na la ko ci Yàlla may. Alxuraan nag nga koy jox, mu yëkkati ko teg ko ci dënnam, loo ko mas a jox tegal foofu lay wax, noonu la ko sëñ Abdou Lahad waxee. Waaye nee na am na la ko ci Yàlla may. Am na ko ñëw indi kaamil jox ko sëñ bi, jël ko teg ko ci dënnam, ubbiwul kaamil, ne ko sa kaamil boobu na lool, waaye fa fariixan kadabtum gi ci suuratu Baqara moom nga fàtte sàdd. Sëñ Abdou Lahad nee na wallaahi naazim bañ ko ubbee noonu la. Kon kooku am na cër ci alxuraan, kooku mooy borom alxuraan. Mu jël alxuraan di ko teg ci ay lool lal yu ñu waajal, lal yoo xam ne du pour tëdd, lal yoo xam ne pour alxuraan képp la, di ca sotti gëtt yi gën a teey, gëtt yi gën a neex, gëtt yi gën a riis, sikki Guerlain ak yenn xeeti parfum di ko ci sotti, di dépenser alal ju bare bare bari ci defar ay jaafira yoo xam ne nii yu rafet lay doon ngir di ci def ay kaamil. Ñi mën a bind bind bu rafet, sëñ bi daa leen jël sax ñenn ñi di leen fay dëkk ci moom, Sëñ bi di leen teral, di leen jox ay xéewal yu bare bare ngir ñu koy bindal alxuraan. Allahu akbar. Sëriñ Tuubaa nim nekkoon woon xaadimu rasul, di liggéey yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la nekk woon di xaadimal quraan, di liggéey yaakoon alxuraan, di liggéeyal alxuraan. Dundam yépp liggéeyal yonent bi la, liggéeyal alxuraan, liggéeyal yonent bi, liggéeyal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xër lool ci alxuraan. Wax naa ko, Yàlla may na ko ay waajuram ñëpp mokkal alxuraan, askan yu bokk ba ci ay maamam doon ay niti alxuraan, ay waa këram ñi mu dëkkoo mokkal alxuraan, ay doomam dukkuran wa inaasan ñëpp mokkal alxuraan. Waaye moom nag ak wattum alxuraan kenn ko wax, ndax moom mooy ndabal alxuraan, dënnam mooy wixaawul xuraan. Waaye di foo ko fekk mu ngi jàng alxuraan, di tari alxuraan, di jàngalu alxuraan, ñuy bind alxuraan, muy dajale alxuraan, di teral ñooñ alxuraan, di teral ñi nga xamee ne ñooy niti alxuraan yi, waaye di jëfe alxuraan, di fexe nit ñi di jëfe alxuraan. Dundam gépp moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mu jeexal ko ci liggéeyal alxuraan, liggéeyal yonent bi, liggéeyal sunna. Liggéey bii mu doon liggéeyal alxuraan nag moom la jàppee ndàmmam ak teresoram bi nga xamee ne du jeex, moom la jàppee ndonam li nga xam ne mooy ndono ndoli sax. Kantil kitaab wal xadis wal adab laa jamhu fiddatin wala dahab, bi xidmatil kitaabi wal xadis yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Mu wax ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi daa sidqi. Jàng alxuraan mooy sama ndàmm man Sëñ Tuubaa, mooy sama trésor, mooy sama jaax, mooy sama daraja, mooy sama personnalité, mooy sama tedd nga. Ci jàng alxuraan laa amee doon ko dëgg fa sun borom, bokk ci as-siddiq yoon am maqaamu siddiqiyatul uzma. Sëñ Tuubaa nee na ñetti ndaxañ téef la am: saa borom, yonante bi ak alxuraan. Xabaxtu rabbi wa rasul wal kitaab mustaxniyan anil xisaabi bi sawaab. Allahu akbar. Kooko mooy Cheikhul Xadim, léppam di alxuraan, dundam gépp alxuraan la, jëfe alxuraan. Sëriñ Tuubaa lu mu la wax wala lu mu bind mantuqul quraan la wala mafhumul quraan la, nga xam ko am ko am nga ñàkk koo xam. Lu mu bind lu ne mantuqu xadis la wala mafhumul xadis la. Bokkut ak nag xasida yim tënkee ayatul quraan yi nga xam ne moo indi diwaanul muqayyada bil ayatil quraaniya. Allahu akbar. Ay yu bare bare mu defar ci ak xasida, ba ci Falax ak Naas sax am na xasida ak yu bare bare bare. Kooku moo liggéey ci alxuraan loolu ba tax nag sun borom defal ko lim ko defal ci alxuraan. Moo tax anta xilli mahal kitaabi wa hibbi kunta li bil qitaahi mahal qitaahi. Xam nga dafa am ñett yu am. Sëñ Tuubaa dafa wax ne moom xaritu Yàlla la, di soppeb suñ borom, xalilullahi wa xabibu rahman. Waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ne moom xaritu yonent bi la, xalilul rasul waaye xabibu rasul. Waaye Sëñ Tuubaa tamit wax na ne moo alxuraan mooy xaritam, mooy soppeem. Anta xilli mahal kitaab wa hibbi, yow yonent bi yaay sama xarit, yaay sama soppe, yow ak alxuraan yéenay sama xarit, yéenay sama soppe. Yaa kitaabal karimi Anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Yow téereb saa borom bu tedd bi, yaay sama soppe, yaay sama xarit, te ca njëkk yaa ne woon sama docteur. Allahu akbar. Dundam gépp alxuraan la, jëfe alxuraan, mus sa jëf lu wuteeg alxuraan, moom Cheikhul Xadim di sant boromam ci alxuraan. Lahu sukuriya bil quraani mujtahidan wa huwa alhuda liya, wa huwa alhuda liya wal jaalil ida, wal jaalil ida sanadi. Maa ngi sant Yàlla daal ca wala samay cant ñeel na Yàlla te jaaree cant yooyu ci alxuraan tey farlu te alxuraan kooku kat mooy sama njub de te moo ma dàqal noonu yi. Allahu akbar, allahu akbar. Hidayatullahi tughni an huda basharin man yastafid minhu ma qur'anihi yufadi. Allahu akbar. Njubug Yàlla gi doy na wëlif njubug mbindéef, te ku sàkku ci moom njariñ ak alxuraanam ji am ko. Hadaani allahu bil maahi wa munzalihi wa xayru rabbi fi daari lam yufidi. Yàlla daal ginn ma ci yonante bi ak ci téeram bi mu wàcc ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom rek moo wax ne ida talawtu kitaaballahi waajahani nafun wa sirrun wa taxmidun mahal jafadi. Saa yi ma jàngee alxuraan, njariñ ak mbóot ak sécurité jublu ma man Sëriñ Tuubaa. Man Sëriñ Tuubaa. Allahu akbar. Moo tax mu ne atlu kitaaban hasisan xaadali karama min naafihin kawnuhu li dëhra lam yarima. Atlu la wax, waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne damay jàng téereb Yàlla bi yi nga xam ne moom moo matal teraanga ju jóge ci suñu borom mi nga xam ne mooy naafi. Man Sëñ Tuubaa taqoon na ma ak alxuraan te duñu tàqale ko àddina ak àllaaxira, du ma tàqale ko moom àddina ak àllaaxira. Te mboolem xéewal yi kurama yëpp, mboolem xéewalu kurama yëpp wut si nañ ma man Sëñ Tuubaa. Laazamtu dikran xakiman laa yufaariquni dunya wa uxra. Àddina ak àllaaxira alxuraan du tàqali ko moom man tàqali ko nañ, tàqaloo nañ ba faw. Alxuraan saa borom ji du ma wut lu ma ko wattee. Alxuraan saa borom ji ci laay wommet borom xam-xam yi jëmaleen ci Yàlla mi borom mbindeef yi. Qur'aana ahmada la abqi bihi badala bihi aquudu ila rabbil waral ulama. Ci alxuraan la ma Yàlla wommatee waxtu ba nga xam ne maa ngi dox jëm ci moom. Ci alxuraan laa amee wusool àgg ci Yàlla, mu dàqal ma lëndëm, wuññil ma lëndëm lëndëm yépp. Rabbi bihi xaadani waxtal masiri lahu wa jaadali bi wusulin xad jala sulama. Yàlla jox na ma alxuraan, jox na ma koy jàng di ko baamu ànd ak xéewal. Ataani allahu quraanan ukarriruhu mahal muna furxatan lil mubtaxi nihama. Ma nekk nag mbégte ñeel kuy sàkk xéewal. Atluhu dama koy jàng éternellement insha rabbi, ànd ak sama borom, neem soob na sama borom. Jàng alxuraan éternellement, guddeeg bëccëg, waxtu wu ne, saa su ne. Waaye maa tuqan waridan, day ànd ak nag ragal Yàlla. Li alxuraan di digle ma di ko def, li muy tere ma di ko bàyyi, ànd ak gërëm Yàlla ñeel Yàlla mi nga xam ne saa yu ma ko ñaanee ci alxuraan mu may ma ay xéwal. Allahu akbar. Kon alxuraan mi ngi noonu, moo ko Sëriñ Tuubaa daal, c'est une longue histoire. Kon man na maa yem fii tey ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la, waxam alxuraan la, jëfam alxuraan la, lépp lum digle ci alxuraan la jóge, lépp lum tere ci alxuraan la ne. Teral alxuraan, fonk alxuraan, fonk lu alxuraan, jàng alxuraan, jàngalu alxuraan.
Ba wut sax ñu koy jàngal alxuraan, nga xam ne jàng alxuraan rek mooy seen liggéey. Waaye yemul foofu, di bindlu ay kaamil, di jënd ay kaamil, lépp ngir bëgg alxuraan, ngir fonk alxuraan, ba àgg ci ne benn xaraf ci alxuraan moo gën yonent bi. Fal xarful waahid min alquraani afdalu min nabiyyin al adnaani. Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa. Moo tax am na ci alxuraan yu ko ci suñu borom jagleel, moom loo na ko ci xeetu moomeel yépp, ci may, ci sarax, ci jox ko ko de, ci jënd. Te loolu danañ ci ñëw, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko bindal boppam. Sun borom sax na ko alxuraan, sun borom firil na ko alxuraan, sun borom xamal na ko taxwil alxuraan. Kon nañ yem fi ba jotaay yi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
والتحميد يا خير مالك على من له صعب ألو كل سالك.